ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmba. Comme ni ñu koy waxee rek, dañ koy topp avant, pendant, après. Ñu ngi ci après bi nag. Ki ñu toogal nag mooy Lamine Faye alias Lamine Golo, di coach école de lutte Balla Gaye. Ñu gis démb mu ñëw foofee ci arène nationale, indi ay xale ku ci mel ni Ndigal bëre am ndam ci digganteem ak armée, waaye kii di Gàkku 2 bëre am ndam ci digganteem ak ki nga xamante ne bii mooy Boulal. Beneen xale bi di ki nga xamante ne mooy bébé Ama, tamit nekk école de Balla Gaye, bëre am ndam. Ñu ngi taw coach bi nag, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Coach, maa ngi lay nuyu baax a baax di la si.
Thier, maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di baalu ñëpp àq tey, baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di baaluwaat ñëpp encore une fois àq, di la nuyu yow bu baax a baax, waa ETDR Média, di nuyu kilifa kër ki, sama xarit, sama doomu ndey Kandji production, borom ETDR, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Lamine, tey naka nga yeewoo tey?
Waa, coono rek, sonn, mais man moom sama sonn moom doo gis, ndax lu mu tar tar xëy naa dem géej footing tuuti. Waaw, man moom tey dama bëgg sport quoi, yeewu naa dem footing tuuti. Non, li ma doon daj ci ay entraînement moo gën a metti, ndax li ma waxoon rek, man duma ko kër su boo xam damay yor sifflet rek toog. Li ñuy daj, dajuma lépp 100%, mais su dee 100%, au minimum dinaa daj 60% wala 50%.
Ñu gis démb nga ñëw arène nationale, indi ay xale ku ci mel ni Ndigal, Gàkku 2, bébé Ama. Adversaire yi ñu amoon, neexoon nañu préparé wala?
Waaw, xam nga tey jii làmb moom, Thier, combat yëpp combat la rek, muy mbër mu ndaw ma ak mbër mu mag ma. Man ci résistance ak doole rek laay liggéey sama mbër, du ma leen liggéey loo dara. Ñoom laa booleendoo doon yóbboondoo diin, muy bébé Ama, Gàkko 2, ñoom ñëpp sax di leen entraîné, di leen def lépp ba suñu borom def li gën, may leen ndam.
Ñetti combat yi nga amoon, ban nga ci gënoon tiit, ban nga ci amoon xel ñaar ni kat bii mën na bañ a yomb ci sama poulain?
Awma ci benn xel ñaar, parce que man xam naa li ma leen teg, Thier. Thier, si métier mii ma nekk, waxaatuma ko pour tagg sam bopp, maîtriser naa ko, te li ma leen di liggéeyloo ak li ma leen di teg, xam naa ne ku ci góorgóorlu am jom tuuti daan, góorgóorlu tuuti daan. Parce que xam naa li ma leen di teg mett na torop. Ba tey ji supporters yeeg ñoom ñi koy tegawoo sax xam nañ dañuy teg, dañuy dem ba digg bi sax si biir entraînement ñu naan Lamine xanaa daa am comme fi mere, mais merew ma kenn, bëgg lu baax rek ak bëgg ndam rek, ndax man gagneur laa quoi. Lii rek laa leen bëggaloon, amatuma si ñoom soxla.
Ma taxaw ci Ndigal ak ki nga xam ne mooy Gàkku 2. Gàkku 2 jóge ci défaite digganteem ak Pokola Baldé, Ndigal jóge ci défaite digganteem ak Wës Jàmbaar. Tey ñoom ñaar ñëpp jóge ci défaite.
Nga préparé leen pour ñu ñëw, est-ce que amoon nañ moral pour mën a liggéeyaat pour amaan ndam?
Waa c'est waaw, moral bi baaxoon na parce que seen combat yooyu yëpp xëy na ñàkkoon nañ ko nag, mais xëy na en mai bi ma leen jël si combat bi, jëluma leen ko seen combat bële. Ndax soo xoolee man maay taal sama oto, maa leen di yëpp di yóbbu diin ya, pare ñëw école ba tamit noonu ak lépp ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax mënoo koo wax. Teel leen sama bopp si box beeg yëpp, maa leen yoral seen sama bopp. Ndax sport sunu sport la ñun. Ñun ñu nekk si digg géew bi ñoo maîtriser li suñuy mbër soxla si biir géew. Teg naa leen ay coono yu metti sax. Thier, su ma la waxee ndigal ak Gàkko 2, tabaski lundi la, dimanche rek lañ noppalu. Samedi ba sax dama leen yéeg, dama ànd ak ñoom diin.
Non, samedi ginnaaw suba la tabaski.
Biñ ñee ginnaaw suba la tabaski sax dañ koo entraîné.
Dañ yor ay soxna yor
Billaahi wallaahi, dimanche laa leen, biñ ñee suba la tabaski laa leen bàyyi ñu noppalu ak jouru tabaski. Lendemain tabaski dañoo tàmbal lañ tàmbale contact.
ci marché bi.
Barke alxuraan, mardi sax dama leen a contact loo. Mardi lendemain tabaski ba nii bàyyiwuñu. Vendredi lañ toog, man leen doy na. Jeudi biñ paree si ñoom laa ne leen pare naa si yéen, dem leen récupérer. Ndigal bi ma ko gisee samedi sax mu xëy dem géej nekk foofu si ndox mi di bërën toog yooyu, dama ko woo téléphone. Bi ma gisee est ne ko lii pour lan? Mu ne ma noonu dama doon sangu. Ma ne ko neewoon naa la bul def dara lu lekkal, tëdd noppalu, xaar jour làmb ja wala ba veillu combat bi si guddi gi, comme samedi si guddi nga dem da bul sax yeewu jouru combat naan da ngay fajar dem géej. Samedi si guddi demal géej nga def ay accélération benn 5 minutes doy na.
Li mu bëree ak armée, d'accord nga ci wala d'accord wala combat bi amul erreur?
Non, défaite moo doy waar. Dafa jóge si défaite, moo tax premier round bi mu ñëw bëree noonu mu bëree. Moo tax deuxième round bi ma ne ko ndigal, mu ne ma ne ko dalal si kaw kii. Xam naa coono yi ma leen teg, xam naa li nekk ci yow. Yow xëy na soo ko xamul, xam naa kii mun laa tee daan ko. Jàppal, ñëwal accéléré nga jàpp bëri loo ko daan ko. Moo tax gis nga deux biñ mi-temps wee ñëwaat la ma ko sant la def. Te teewul gis nga ba mu daanee sax sama xol tàng na, sànni naa ko loxo parce que li mu def noonu dafa waroon gaaw, bu yàgg la woon. Bu yàgg la woon.
Léegi Gàkku 2 diggante mag bu laal daan na ko, mais ñi ngi indi polémique ni est-ce que séddowuñ jël bi ñoom ñaar.
Seddoo Gàkko 2 bu laal mooy li ma la wax rek, entraînement bu baax rek moo wóor. Yéen a ngi woon si biir di seetaan, gis ngeen fi ko bul laal yegg yëpp, mais foofu épreuve de force ak résistance moo fa feeñ, moo ko ci génne. Mooy li ma la wax rek, teg naa leen coono yoo xam ne nii démb keneen kuñ jàppanteeloon gis nga gàllaaj sax gëwuma gàllaaj. Man cee du ma ne gàllaaj amul, mais man entraînement sama mbër, samay booy yii ma lay wax, la ma doon wax démb laay wax tey, entraîné leen bañ wow koŋ feer am doole ni xeer, moo gën a dalal sama xel affaire de sëriñ.
Am nañ ndam ñoom ñaar, fan lañ jëm ak seen ëllëgu làmb?
Ay xale lañ, ay xale la ñoom ñëpp. Gàkko 2 kenn dootu ko waxati kenn si làmb. Ndigal tamit noonu. Fi ne nii nañ nekkaat seen yoon rek. Maintien, entraînement maintien dafa am. Te avant tout pareeguñu ndax école bi neex na, victoire yi macha allah bari na, mais su ma sañoon ak li ma bëgg mooy ci lii ñu nekk nii buñ bàyyi entraînement yi, ndax seen mag seen kilifa mu ngi ci combat muy Balla Gaye 2, di ko ñaanal ndam. Nañ continuer soutenir ko, jàppale ko si liggéey bi ba sunu borom def ndam, ndax ñoom ñëpp daan nañ, mais su Balla Gaye ñëwee daanaat day gën a neex.
Ndigal nee na ma nag kii la soxla, général Malika, est-ce que di nga ko ci dugal yow?
Non, yooyu yëpp làmb la, yooyu yëpp làmb la. Suñ xoolee ni war na mën a bëre rek day bëre ak moom.
Mais est-ce que avance bu ñëwee di nga ko jël, Lamine?
Non, man déggoo la, sama mbër su jëlee yaawu jaal sax ma ànd ak moom. Man am na yenn combat yoo xam ne bëgguma ko, mais général tamit dara. Ndigal mbër la de, ndigal mbër la de, mën na daan ku ne. École de lutte Balla Gaye benn mbër dàq ko si bëre. Su bàyyee affaire de comédie yi muy def ak yooyu, école de lutte Balla Gaye ba mu des kenn dàq ko si bëre.
Nee na fii sa Balla dafa daan général Malika ba pare jox na ko li nga xam ne mooy kele bi mu war a bëre ak général Malika.
Déggoo li ma la wax, ndigal mbër la, ndigal mbër la. Dama ne si interview moo may woo ni allo, maa ngi nii si yow laa nekkoon di wax nii, xaaral ba ma pare.
Bu daan bàkku.
Damaa nekk, maa ngi nii interview laa nekk nii en direct di wax ak yow. Xaaral ma, waa xaaral ma pare woo la. Ndigal mbër la, champion la, mën na daan ku ne.
Kon yow ànd nga ci combat boobu?
Déggoo li ma la wax, ndigal mën na daan ku ne su liggéeyee.
Waaw, est-ce que mën na daan général Malika bi nga xam ne mi ngi ci compétition yi?
Général mbër la ni ñëpp. Te giri mu ngi ndigal mu ngi jàppanteeg ay ponkal yu toll ni général. Nee naa la école de lutte Balla Gaye am na modèle bu ne, am na marque bépp.
Am na marque bu ne.
Man marque bépp laa am.
Ok, kon loolu jaaxalu la daal.
Non non, jaaxaluma, non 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 non.
Bu ñu génnee ci loolu nag, daan saje gi digganteem ak Tapha Tine la 21, daanaka li ci des sax su matee 2 semaines ci la yem. Combat boobu fan la toll ci waa Guédiawaye ak fan ngeen toll ci préparation bi?
Thier mooy li ma doon wax rek, ndax bëgguma di wax lii tey suba ma wax la le. Balla Gaye combat bi moo ko jëlal boppam. Combat bi xam na fu mu ko mën a yóbbu, xam na lu baree bari lu nekk si làmb ji. Te Lépp lu mu jëlal boppam rek man duma si tiit. Li ma si mën rek mooy ñaanal ko ndam bu sedd guy, ndax wax dëgg Yàlla su dee entraînement mu ngi koy def, lépp lu làmb ji laaj mu ngi koy def. Trop de communication tue lan tue commune, trop de communication tue la communication. Bëgguma ci wax lu bari, dama koy bëgg di def comme ni ma ko defee nii rek, bëre ba daan ba pare doog a toog wax li booy yi daj. Voilà, Balla Gaye fi mu ne li mu laaj mooy ay raxam bëre nañ ba pare, ñoom ñëpp suñu borom defal na leen ndam. Am na yeneen combat sax yu si des, mais tey ji combat Balla Gaye da cee ëpp importance. Maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy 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 guy, te incha allahu rabbi am naa si yaakaar ak yaqin dina ko am.
Mais combat bi mu jël dafa bëri coow, gars yi ne Balla is dina ci génn Tapha Tine bi nga xam te moom la jël nekk ci yoon, nekk ci ay noosam. Is combat bi Balla Gaye 2 mën na yëngal Tapha Tine, loolu yow noo koy déggee?
Ceer làmb bu amul coow du làmb. Làmb daa baaxoo coow, te defe naa ni Balla Gaye mën na bis yu mel noonu, bis yu ñëpp ne ko tey nga dee, mëne na lu mel noonu. Maa ngi koy ñaanal daal li ma la mën a wax, kàttan ak sutura bu baree bari, kàttan ak sutura bu baree bari, sunu borom defal ko ndam si kaw Tapha Tine. Man loolu rek laa ko yéene, te si loolu rek laa nekk, te maa ngi koy ñaanal fu ma mënti toll.
Noo gisee démb guy gi combat bi nga xam te ne bëri na ko digganteem ak Ada Fass, perte ko ak ni mu ko perte ak loo koy wax?
Mooy na dem defaruwaat rek, te xam ne làmb du ay fo, làmb du ay caaxaan. Làmb tey jii sport la boo xam ne tey jii mooy seen métier. Te guy gi mu démb ak guy gi bërki démb ak guy gi bu démb, ça fait deux. Am na changement bu bari, ndax man gisuma ko benn yoon. Guy gi man gëj naa koo gis, yàgg na si signature contrat mi mujj yi ñaari laa ko gis ak stade ba démb. Moo tax dékk nañ ma micro laaj ma, mais mënuma cee sori, ndax koo fekkewul, assisté woo, xamoo ko lu mu indi, mënoo cee wax. Mais guy gi na xoolaat, ndax seetaan naa interview démb mu ne daa feebar, expliquer ay détails, mais yooyu yëpp bañoon a bëre moo ko gën a wóor.
Bañoon a bëre.
Su ma feebaree wéeru ma du ma bëree.
Renvoyé combat bi.
Damay renvoyer combat dem préparer waat.
Est-ce que yéen jom ak ngor du ko eggale?
Guy gi démb ko gis xam ne physiquement parewul.
Parewul.
Non, physiquement démb parewul, indiwul dara. Non, dañ koy wax rek, gis nga ceer gémmiñ gu waxul dëgg wax fen. Te man li may wax rek, bëgguma di toog si micro di wax lu ma xamul. Man xam naa guy gi bu baax a baax a baax, xamantuuma ko, dama ko xam bu baax a baax. Guy gi mu pare rek leneen la.
Guy gi bu pare leneen la.
Leneen la, te yéen xam ngeen guy gi mu pare ni mu daan mel. Mais tey jii du ma toog fi naan leen ay Yàlla nii wala nii wala nee. Guy gi dañ koy wax te dee dafa parewul si combat bi.
Kon xale bi da ko gën a pare.
Non, Ada Fass xaw ma ci moom dara, xaw ma moo ko gën a pare gënu ko pare, ndax man guy gi laa xam. Mais xam naa ni parewul démb, li mu simm démb dara doyu ma ci.
Loo koy waxaat ak loo koy ñaaxaat?
Mooy na dem defaru jiwaat. Làmb mooy métier am. Tolloon na fi ay jamono kenn gis ko, dafa dagg billet dem États-Unis def fa ay 6 mois. Na dem liggéeyi jiwaat, comme te su fekkee liggéey bi mu bëgg mënu koo may fii, am na visa États-Unis, na dem liggéeyi waat. Su fekkee dañuy dem ba mënatuñu, ñu xam nuñ def, mais làmb du ay caaxaan quoi.
Ama Baldé Franc combat boobu d'accord nga ci?
Waaw, Ama démb daa def yëfi mbër rek, ndax ñëpp dañ ñëwoon Gris Bordeaux, waxoon naa ko fii démb, nee woon naa leen Ama ragalul, te Gris xeexam yëpp Gris ku bañ a jël koroseem rek mën nga cee génn, ndax ay directam gisuma ci doo. Loolu waxoon naa ko sa njëlbeen ba waxaat naa ko, te Ama Baldé bañ taxawee wax naa ko, nee naa ko lu mënti xew bis bu la guy gi yóbbu su la soo leen taxawee di lewtoo, pied droit la, pied droit la, heure bu la yóbboo côté droite bañal yóbbu ko côté gauche pour korosé bi bañ a ñëw. Te defe naa ne loolu démb na ba si biir géew bi wax naa ko muy dégg, bul sóor direct bi, direct bi amul danger, mais sóoral loolu. Te wax dëgg Yàlla wane na démb njàmbaar ak ngor, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jég. Combat bu mu amaat Yàlla na ko sunu borom defal ndam moom Ama.
Nee nañ ko jox Franc.
Waaw, mooy yoon, ndax Franc day laaj magam Eumeu Sène, te Ama tamit li mu wax rek, làmb toll na foo xam ne jaratul mooy tontu, kenn mënul kenn. Koo gis ni arrangé na rek arrangé. Ama musul laaj mbër. Démb li tax mu def ko nag, Franc léegi am na client bu mu dul yekkale fenn.
Am na client mu yekkale benn.
Mbër la de.
Est-ce que Amadou Baldé moo am client? Franc neexul deret de, xale bu ndaw la.
Ama tàkkusaan bu ne bëre na ko, moom amatul lu muy prouver si làmb. Ama coow lee fi nekk rek, amatul lu muy prouver moom.
Ah moom nee na Ama bu wér piling.
Waaw, yooyu wax na ko waxati ko, mooy li ma la rek, Ama amatul ndey ji dafa toll foo xam ne nii ñu def noonu la, amatul fu ñuy prouver, faaw ñu tas carte gi quoi. Waaw, ànd naa ak moom ci li mu wax démb ak kontaan si.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, di féliciter mbëru école de lutte Balla Gaye yëpp, di leen féliciter ñoom ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla boobu ba léegi bi saison bi ubbi ba léegi Yàlla ak may suturaal ba ndami bari na bari waaye boo xam ne mënuma koo lim, mais maa ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex, di leen wax Ancelotti mu ngi nii rek.
Sa turandoo day bëre le 13.
Waa incha allahu rabbi Lamine Goho di Non garaaw, amul benn problème, mais man daal li ma mën a gëm mooy nga xam ne turandoo Lamine lay bëreel, Te li ma leen di wax tout le temps, sama mbir, sama làmb ak affaire yi fi mu ne nii, fii mu toll nii, professionnalisme bi mu laaj du ay gàllaaj, du dara.
Adversaire rab keroog sànni na la xeer de.
Làmb entraînement la, entraîné physique ba wow koŋ, dem di contact ba sa yaram bi am ay réaction, am automatisme, am lépp. Démb gis nga gàkko fi ko bëre bi yegg, automatisme ak réaction moo ko ci génn ak résistance. Kon maa ngi leen di ñëw wan nañu bëri yoon. Kon làmb daal, ku ci nekk bëgg a daan, demal di contact, di mbëkkante, ndax mbëkkante bi da see am solo, ndax sport ba moo laaj loolu. Du musculation beeg diin yéeg yëpp dëgg la, yëpp man dama koy defloo booy, mais contact bi man laay wóoloo mbër. Maa ngi koy ñaan jàmm, di ñaanal école de lutte Balla Gaye, mbër yëpp jàmm ak tawféex. Di leen wax nii ñu ko jàppoo noonu la, yàlla na leen Yàlla lafal cat ñoom booy, seytaaneek dara bañ a dugg seen diggante, te combat yi ñu gën a amaan ndam tegew ci. Di ñaanal Balla Gaye 2 encore une fois, combat bii mu jëm mook Tapha Tine le 21, maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy, ndax ñaari grand combat yi lañ dese. Maguette Seck ak day bëre le 13, Balla Gaye 2, ñoom ñëpp ak booy su ma fi nekkee di lim rek tey mënoo nekk fii di lim, da ngay jum. John Kara, ñoom ñëpp dañuy Papa Yanda Mbës numéro 2, Lamine Golo numéro 2, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal ndam bu sedd guy si barke Alxuraan.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci Technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.